Sall de ba léegi bàyyeegut te amaana sax askan wi mu ngi koy confirmer, ndax ñoom nee nañu ba léegi jotuñu courant te ñu ngi sàcc seeni jur gi ndax amuñu ci pexe guddi.
Waaw, xam nga Olof Ndiaye nee na balaa ngay diglee cangaay day fekk yow nga set ba pare. Léegi moo tax ñu bëgg coowal ASER bii mi ngi bëgg a yàgg comme ni mu coowal ONAS nga leeral ko, parce que loolu dafay gën a renforcer légitimité ñi nga xam ne dañ ne dañuy xeex pour transparence am Sénégal, dañuy xeex corruption. Et il faut ma rappeler ne kilifa ki topp si Diomaye te yëkkati woon loxooy gone gii di Jean Michel Sène fële ca Diamniadio. Waaw, loolu moom jaaxal nañu geste boobu mu def daal, parce que comme mbir mi mi ngi ci l'enquête, pour man da nga war a bàyyi ba yëf yi leer. Ba de toute façon ñu ngi seetaan. En tout cas daal solos waxtaan bi daal, bu fekkente ne fexe ba àll bi am courant, Sénégal yëpp am courant, loolu dafa bokkoon ci objectifu gouvernement Sénégal, notamment à travers le plan Sénégal émergent. Ku nekk bay nga ci sa wàll, parce que depuis nguuru Abdoulaye boo xoolee àll bi yokku nañ bu baax courant bi. Macky Sall tam bay na ci wàllam, mais ñoom seen ambition moo doon daal bu ñu eggee ci 2025 bi balaa ñu ciy jugee, képp kuy Sénégalais, këru Sénégal yëpp ci àll beeg ci taax yeeg lépp ñu am courant. Mooy électrification universelle, parce que dafa bokk ci objectif pour le développement durable, xam nga ODD. Ñun ñu souscrire woon ci. Léegi nag àll bi defe naa ratio yi ma mujj yor mooy 42%. Maanaam boo xoolee eggagul ci xaaj bi daal, xaaju maanaam dëkk yi nekk ci àll bi amaguñu courant. Donc je crois que ñi tam bu ñu accroître ay efforts war nañ mën a fexe ba loolu ñu egg fa quoi, xam nga, parce que comme ni ma la ko waxee, àdduna dafa avancé. Bien vrai que nag Sénégal par rapport au reste de l'Afrique, comme ni ma waxee sànq, ratio yi mën nañ ko accepter, parce que Afrique boo jëlee daanaka genn wàllu continent bi yëpp amuñu courant. Ñu nag dépassé nañ loolu, au moins bon ay efforts yu ñu def la. Comme tey am nañ pétrole, am gaz, ak li ñu Yàlla may ci jant ak ci nu mu tuddati ngelaw li, éolien bi ak yooyu yëpp, je crois que dina gën a exhorter les autorités actuelles pour ñu renforcer vraiment intervention yi pour permettre ñu réaliser objectif d'électrification universelle boobule.
Jërëjëf Thierno Diop, ma yeewi la.
Waaw, jërëjëf Ba altine incha Allah.
Ba altine ak jàmm. Souhaité la week-end bu jàmm, fekk njaboot gi ci jàmm.
Jërëjëf.
Jàmmu yaram, jàmmu réew mi, jàmmu gox ba, jàmmu njaboot gi.
Amiin, monsieur le rédacteur en chef.
Jërëjëf Thierno. Ñu wéyandi ci xibaar yu ba léegi ak këru ONU, la maison de l'ONU bi Sénégal tabax ca Diamniadio, ne réew mi mi ngi waxtaan ak waa Nations Unies te waxtaan wi day am nañ ci yaakaar ne jubóo dina am, bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général ministère intégration africaine ak affaires étrangères. Yéen ngi fàttaliku ne maison de l'ONU boobee jamonoy Macky Sall lañ ko tabaxoon ngir mën a may 34 agence yu ONU yu nekk fii ci Ndakaaru ñu mën a am seen bérébu bopp, mu nekk sax siège régional bu Nations Unies ci Afrique sowu jant. Waaye maison de l'ONU ba mu paree ba léegi day kenn duggagu fa, ndax nguur gu bees gi bi mu ñëwee ne dafa am yeneen charte ya mu ca bëgg a teg. Xaar Diouf mi secrétaire général bu ministère de l'intégration africaine et des affaires étrangères yaakaar ne waxtaan wi lalu na ba noppi te yaakaar na ne jubóo dina am. Ñu déglu ko ci tontu yu mu dénk Tidiane Diallo ak Habib Dia.
Les récentes discussions.
Déjà commencé nañu waxtaan ak kilifa yi nekk fale ca Nations Unies. Waxtaan bi nag mu ngi avancé bu baax a baax. Ku nekkal fii waa Nations Unies mun na ko seede, moom bokk na sax ci négociateurs yi. Wax rek mooy dañoo bëgg vraiment ñu régler situation bi, fexe waa Nations Unies mun a accéder ci seen bureau yi.
Aux standards internationaux en matière de sécurité et de conditions de travail.
Xaar Diouf, secrétaire général bu ministère affaires étrangères ak intégration africaine, mi ngi yëkkatee kàddu yooyu naka démb fii ci Ndakaaru. Ndakaaru doon mandargal 80 at, 80 at yoo xam ne Organisation des Nations Unies am na ko ba ñu ko soseek léegi. Sunu réew nag waxaat taxawaay bi nga xam ne moom la ci am, yaakaar ne Afrique dinañ ko ubbil Conseil de sécurité bu ONU ngir mu am fa place. Waaye Dakar tam waxaat diggante Israël ak Palestine ak taxawaay bi nga xam ne moom la taxawee ci wetu waa Palestine, te gëm ne diggante Israël ak Palestine ku ci nekk ku ne da ngaa war a mën a am sa état bopp, ndax mooy solution bi ci seen diggante. Reportage yu Tidiane Diallo ak Habib Dia.
Ci kanamu diplomate yi, la secrétaire général bu ministère des Affaires étrangères et de l'Intégration africaine réaffirmé position Sénégal ci conflit israélo-palestinien. Sénégal tey la gën a taxaw ngir jàppale peuple palestinien yi. Ñun nag suñu position dafa leer, mooy création deux États ci cadre réforme bu Conseil de sécurité, te tey la gën a taxaw ngir jàppale Union africaine ci loolu. Di rafetlu taxawaay waa Union africaine, ndax.
Ndax dañu bëgg ñu réformer Conseil de sécurité ngir Afrique tamit mun a bokk ci instance de décision yi. Tey lañ doon célébrer journée des Nations Unies. Ku teewal fii waa Nations Unies profite nañu ci ndaje bi ngir présenter rapport d'activité bu 2024 bi. Xamal na kilifa yi atum 2024 seen budget mun nañ ko xayma ci 80 millions de dollars, ñu tas ko ci ay activités yu bëri te Nations Unies moo doon piloté projet yi.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen a ñu doon topp 8 heures ba léegi ci seen matinal bu Sen TV ànd ceeg Zik FM. Ñu leen di gërëm di leen sant ba altine ak jàmm. Waaye laata ñuy tàggoo, li gën a fës ci yéenekaay yi, ñu ànd ci ak soxna Mantoulaye Thioub Ndoye. Ñu yendu jàmm, week-end jàmm.
Labbayk allahumma labbayk. Boo ko déggee xam ni seen Makka Travel ñëw na. Makka 1 million, 1 million dong nga dem Makka, dem siyaare ji sang bu tedd ba Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, seen Makka Travel, à l'occasion de leur big opening, ñoo def lii. Seen place bu bees bi nga xam ne moom la ñuy ubbi moo tax ñu def promotion bu mag bi, 1 million nga dem Makka.
Téléphone 77 221 53 53. Seen Makka Travel moo leen di may seen revue de presse.
Dikkati naa. Pape Malick Ndour woo nañ ko, yóbbu ko ca garde à vue. Tribune yéen kaay naan man ñuy di tambale di xaar ñu libéré Pape Malick Ndour. Yéen kaay bi dee média bi naan man tension ah diggante garde à vue ba ak libération ba, ma ne la xàcc la dóor sax dafa xajul woon nag. Ña ngi ko auditionné moom coordonnateur bu Alliance pour la République, pare daal dina ko da ngay toog. Ñu ne déeta waaye ñu ne ko ñibbi, libre nga ci bépp mouvement. Militant yu Pastef ya nag di naqarlu ba maar day taali libération gi nga xam ne yéen kaay bi nee na ma def nañ ko Pape Malick Ndour. Sur soit naan maan aljuma gu yëngu gësam, aljuma ju doy waar ci Pape Malick Ndour. Interpellé nañ ko, yóbbu nañ ko garde à vue ca section de recherche, waaye libéré nañ ko nu mu gën a gaawee moom Pape Malick Ndour. Pape nag daal di xamle gannaaw génnam ba ni ay gendarme daal yu siwilu ñoo ko fekk nag fa muy jullee aljuma ci jumaa ja, jébbal kap convocation ne ko ñëwal wuy si section de recherche bu Colobane. Ñu yóbbu ko garde à vue gannaaw ay sikundik sikundik yuñ ko jiiñ yoo xam ne e mën naa nërmel sécurité yu état bi, lompañal sunu ay institution. Yéen kaay bi naan man lépp tënku ci article 80 bu code pénal. Loolu lépp daal la ñu daal di dëxëñal ne Pape lii la fi dëj. Ñu ne déetawaay, ñu ne ko génnal dojootoo te ma nga bàyyeekoo ci kàddu yoo xam ne yëkki na ko nag ca keroog ba ñuy manifester di sàkku libération Farba Ngom, Lat Diop ak chroniqueur yi. Laas yéene kaay naan man garde à vue lañ ko tegoon de, waaye garde à vue googee dañ ko mujj ki ne ko Pape demal ñibbi. Vox Pop naan man ni ki démb article 80 tënk na Pape Malick, waaye laaj ba moom moo di lan moo génne Pape Malick. L'info naan xam retournement de situation boo xam ne e bu kenn mës ta gis ni ki démb moom moo am, waaye xam libération naan man coup de théâtre dëgg la de. Convoqué nan ko moom ancien ministre de la jeunesse, ñëw wuy si, ñu yóbbu ko garde à vue ci atteinte à la sûreté de l'État, propos de nature à troubler l'ordre public. Lii gannaaw audition am lan ko ri ci digg guddi, ñu ne ko Pape génnal. Loolu lépp nag bàyyeekoo ci parquet ba gannaaw ba nga xam ni sax ñoom gendarmerie e dañoo bëggoon dàq audition ba ba altine ngir bañoon garde à vue ba yàgg, te loolee gendarme yi nag dañ koo lankoon, waaye mujj nañ daal génnee Pape nii rek. L'Observateur naan en tout cas Pape Malick Ndour ci kanamu enquêteur ya nee na leen mësuma woote ñu song nguur, insurrection, mësuma woote ñu xeex yore ay ngànnaay, ab républicain la, damay agir nag ci respect yu règle yi, woote nag ci jonction sociale, dama bëgg nag ab coordination lépp nag ci wàllu politique, waaye du xeex, du ngànnaay, du lenn. La ca metti kay moom moo di tey responsable Pastef yi nga xam ne ñi ngi yóbbu wax ji ba ca yóbbu waxi coup d'état. Yéen kaay Futur Média bi naan man tension ah Pape Malick libéré nañu ko, te libération am gi am na lu ne ci ginnaaw de, te la ne ci ginnaaw gën na firndeel ne moom Pape Malick plainte yi mu defoon Amadou Ba ak plainte yi nga xam ne defoon na ko Ayib Daffé, altine gii dina ñaabar ñaabari dem retiré ji ko laa wax. Tribune yéen kaay naan man booba Juan Branco 9 weer lañu ko daal di suspendre ngir wiyal ab secret d'enquête boo xam ne daf koo laal ci coowal yolu buñ ko tudd. Laas naan maan libération Lat Diop ga ñu bëggoon woote woon ko tey ca Géejawaay, préfet lankal na leen ko. Tribune naan man Ndella Madior Diouf dees ko ate 11 ci weeru novembre. Babacar Ba Forum du justiciable it ma ngay wax nag ci gestion yu fonds intergénérationnel ya. Babacar naan monsieur le ministre des finances, 10 % yu recette yi nga xam ne ma nga bàyyeekoo ci exploitation yu pétrole ak gaz bi, loolu dama di ndax versé wuñ ko ci fonds intergénérationnel ga. Rapport annuel bi nga xam ne laal na nag gestion bu fonds intergénérationnel ga, mbaadu nag établiruñ ko jébbal ko nag président de la République.
République ak commission bi nga xam ne mooy wàllu finance Assemblée nationale. Ndax nag loi loolu la daal di sàkku su dee am na. Monsieur le président de la République, tension ah, transparence ci boppam dafa bëggoon rapport boobee at wu Yàlla sàkk ñu wane ko nag jëm ci nees yoree fonds yooyee. Sud Quotidien naan man loo ci man ci déggit, waa Pastef day daal dinañu saraax ci gém bi, tàmbalee tontu coowal bor bi. Moom Waly Diouf Bodiang naan jarul sonn, jarul taay, man la jarul lance-pierre di wiise Sall de et dees na ko am dans l'ordre nag jam ko. Suur soi naan maan Waly Diouf Bodiang mooy chef de guerre bu Pastef de, ma nga naan nag avocat yi bàyyeekoo bitim réew ñu andi leen fii ci réew mi et diversion la ñu bëgg def ci lii waxtu wa nga xam ne mani la transparence la ñu wooteeg reddition des comptes. Sall moom dees na ko am dans l'ordre, jarul yàkkamti, jarul créer ay det. Lu mu def ci réew mi dina ñëw wuy si de, andi ci ay tontu yu leer naññ. Ndax nag ñii nga xam ne ñoo fi nekkoon saax-saaxee réew mi, mani la fabeere rek érasé leen ba maar day taali mooy wax ji. Ñoom ñépp nag takk ba ñu dëgër, sànni ca kaso ba, wat ba ñu set wecc. Docteur Babo Amadou Ba naan règle de base yi nag calcul ya soppikuwul benn yoon. Li suppikoy moom moo di opposition manipulation bi mu nekkee ci réew mi, ndax ancien régime ba nag def na lu ne weng lu ne ci réew mi. Cheikh Bara Ndiaye naan bëgg-bëgg président Macky Sall moo di fi mu ne gor tànku régime bu yees bi, te loolee nag day yóbbante galgal te ubut làmb, te daanaka galgal googee e daanalul nguur gi de, te ma nga jël ay militant moom Sall ñamu yebal yóbbu leen ca kaso ba. Crédibilité ci boppam la xamul ne amatul ko ci réew mi. Damboo ci Vox Pop naan jàpp Sall mooy wax ji ci réew mi. Sénégalais yi lii la ñu bëgg ci réew mi. APR warta bokk ay élection ci réew mi, dees ko war a seeyal ba mu jeex tàkk ci réew mi. Kenn warta bokk ci élection ci réew mi te ni APR laa fi sampul lii war a jeex. Booba nag Tribune yéene kaay naan man Pape Matar Diallo e ma ngi wax.